Nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jasaan bima kaanu ya'malun. Maa ngi lay fay Alaaji Sanjoogu, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan. Di ñaanal suma sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, di nuyu njabootuk sëñ Baara gépp, di nuyu sëriñ Abib Diop ak sëriñ Xaadim Diop ak sëriñ Cheikh Ndiaye, sëñ Asfal ak sëñ Abdou Samad mu Cheikh Sidil Muxtaar. Di nuyu bu baax itam sëriñ Jili Mati Lay mu Cheikh Sidil Muxtaar ca Jurbel ak sëriñ Abdou Latif Mbàkke, sëñ Xaadim ak sëñ Mudu Aysa Mbàkke ak mbooleem njabootuk Sëriñ Baara gépp, sëñ Abdul Aziz Abo ak Cheikh Abdourahmane Mbàkke mu Cheikh Abdoul Aziz Baara. Waaw, di nuyu bu baax itam sama najaay sëriñ Xaadim Lo Gaydel, di nuyu bu baax itam Moulay Hassis Guèye ak képp ku ñuy seetaan daal ci biir réew mi ak bitim réew rek.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah. Dañu koy dooree ci li nga xamante ni bii yéen a ngi koy waajal, muy ab marche boo xamante ni bii yéen a ngi koy war a def. Man yow Cheikh Bara, yow war nga maa wax sax yow léegi activiste nga wala ban tànk nga taxawee, parce que marche bi nga xamante ni bii yow léegi yaa nga ca biir, bokk ci ñi nga xamante ni bii yow yaay woote marche bi wala yéen a koy woote, yow léegi ban tànk nga taxawee, Cheikh Bara?
Waaw, xam nga activiste moom, maanaam nekkut lu bon loo xam ne buñ ne laa activiste nga, da nga naan duma activiste.
Waaw.
Waaye nekkul it ne man maanaam dem gi may dem ci marche bi dama ciy jublu ne ab activiste laa, déedéet, loolu jublu ma ci loolu. Ndax yàgg na may dem di wuy ji ay marche. Doonte booba nit ñu bari xamuñu ma woon jamono yi ñuy tëj Karim Wade.
Waaw.
Mbooleem marche yi Ablaye Wade doon amal fii ci place de l'Obélisque yëpp dama ci doon dem. Yeneen marche yi tiin yi nga xam ne opposition bi ñoo ko fi doon woote tamit yu ci bari dem naa ko, surtout bi ñu jàppee Khalifa Sall, yu ci bari dem naa ci.
Daan nga ci dem.
Xëy na nag booba ni ma siiwee nii bokkut ak léegi. Man suma habitude la, bu ma gisee man daal leen laa xam ne mosuma ci teg sama tànk mooy meeting politique.
Meeting politique mosoo cee dem.
Waaw, meeting politique mosuma ci dem. Mais marche yu bari yu ñuy woote fii ci réew mi te fekk dafa am lu ñuy ñaxtu loo xam ne gëm naa ne lii droit la, dama ciy dem.
Waaw.
Loolu moom depuis 2011 ak léegi damay dem marche.
Da ngay dem marche.
Voilà, loolu moom du activiste du dara, mais sénégalais ci boppam moo nekkee ci am réew, gis ne lii bu yàqoo yow la yàqul, boo gisee ñu koy defar da ngay dem jàppale leen.
Waaw. Waaw.
Donc kon ñoom Cheikh Omar Diagne, ñoom Abdou Karim Guèye, ñoom Papito Kara, ñoom Ousmane Diagne, ñoom Ami Dia, du caagi na dañoo nekk samay nit wala samay xarit yoo xam ne personnellement dañoo am lu ñu seq, déedéet.
Waaw. Waaw.
Def naa ne ñoom ñëpp ku ci buñ jigéen noonu, ku ci dul Abdou Karim Guèye buñ dajee mën naa am xamante wuñu musu, parce que mosuma cee gis kenn.
Waaw.
Abdou Karim tamit gisante nañ benn yoon, foog naa xaw ma ñaari yoon, mais taxul ñu nekk ay kii.
Waay.
Mais nag li tax may xeex mooy ay sénégalais lañ, maanaam nekkul suma relation ak ñoom yoo xam ne relation particulière nii yoo xam ne maa ak ñoom la, mais relation en tant que doomu Sénégal bu dëkk ci am réew,
Waaw.
ñu war laa jox sa àq ak sa yelleef, taxaw xañ la ko. Loolu bu amee aw askan ñoo war a jóg xeexal loolu seen bopp ba loolu kenn du ko defati.
Ah bon.
Voilà, loolu mooy li nga xam ne moo am, moom lañ war a def. Mais su fekkente ne nit ñi ak Abdou Karim Gueye, Cheikh Omar Diagne, Papito Kara ak ñoom ñëpp, kenn ci ñoom koo xamante ne sax ittey bopp nga doon xeex bañ jàpp la amu ci.
Waaw. Amu ci.
Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk askan wi nga doon xeexal. Moo xam dañ leen a teg ceeb bu seer, wala ñu teg leen diwlin gu seer, wala teg courant bu seer, wa ilaa ñu jël li ñuy wax àq jiñ moom, muy di leen nekk di leen teg dicté ay loi yoo xamante ne loi bi tegu leen ko.
Waaw.
Lu leen Yàlla tegut, yonante bi tegu leen ko, loi Sénégal tegu leen ko, ab buur ñëw bëgg leen koo teg. Ñoom ñu bokk ci ñiy jóg di alerter naan lii du fi amee, ci yooyu rek lañ leen di jàppe. Kon nag bu fekkee ñun askan wi ñoo taxoon ñuy xeex bañ téye leen, askan woowu ñoo war a jóg ñoom tamit, même bu doon mënuñu ci dara, mais ñu taxaw ci naaj wi wan leen ne lii leen dal naqari nañu.
Waaw.
Te jàpp naa ne muy Cheikh Omar Diagne, muy Abdou Karim Gueye, ku ci toog ci kaso gis na sénégalais yi faale wuñ la, dana la naqari.
Waaw.
Waaye ku ci toog ci kaso gis sénégalais yi génn di wane ne ñi ngi yëg ne nattu tege na ci yow te mi ngi ñuy metti, jàpp naa ne bu dee kaso bi 100 la woon, dana woyof ci ñoom ba nga xam ne dootu la cay des du mat 20%.
Waaw. Waaw.
Te itam dafa jot sëkk tamit sénégalais yi jàkkaarloo ak nguuru Macky Sall gii, wan ko maanaam ne ko dañuy bañ injustice.
Waaw. Injustice.
Jàkkaarloo boobu nag maanaam lu pacifique la, mooy bu subaa am nañ marche bu ñuy def ca 15 heures.
15 heures.
Jëm 19 heures, ñu ngi koy amal fii ci place de l'Obélisque. Bépp sénégalais boo xam ne mën nga ko, ak bépp leader politique, ak mbooleem ñi nekk ci réew mi, ak sympathisants yeeg ñëpp, ku mën a teew na nga jël sa temps nga ñëw teew, ngir ñu bari ca place ba, dox doxu ñaxtu bi, wan leen ne askan wi kat dañuy bañ nga jàpp leen di leen teg loo xamante ne jaaduwul. Parce que jël lu ëpp 20 nit nga tëj leen ci kaso, ak benn nit boo xam ne plainte moo leen fa dugal amu ci. Amu ci benn nit boo xamante ne tamit da ngaa mën a wax ne dafa nekk maanaam menace ci dundu doomu aadama yi, amu ci. Amu ci kenn koo xam ne da nga doon jël yëfi jàmbur bañ jàpp la, wala da nga doon xeex bañ jàpp la, wala da nga doon tox yàmba, wala da nga doon jaay lu bon. Amu ci kenn. Kenn ku ci nekk daal ay idées yoo am ci sa biir bopp bi. Ñu ne la idée yooyu nag maanaam moom menace la ci ñun, parce que bëgguñu ku àndut ak Macky Sall ba noppi di ko wane. Ñoom loolu moo leen dugal ci kaso bi. Tàmbalee ko ci Ousmane Kabiline Diatta ma njëkk a jàpp, ba ci Abdou Karim mii. Te boo ko seetloo tamit loolu dafay indi lu ñaaw ñaawu démocratie. Boo seetloo manifestation bi fi autorisé woon muy le 8 bi mu jàllee, jàpp nañ Ousmane Kabiline Diatta. Ñu organisé waat beneen muy le 17. Biñ ñëwee rey nañ ci ñetti nit. Ñooñu dem nañ bañ suuli leen. Muy le 17 bi. Defe naa ne le 29 moo ci toppaatoon. Jàpp ci lañ jàpp ñoom François Mancabou, ci la faatu. Ci lañ jàpp ñoom Pape Abdoulaye Seck mi ak Ami Diak, ñoom ñëpp. Dégg nga? Suñ ci jógewaatee, lu xew, maanaam événement bu am, même bu fekkee état bi daf ko valider sax, ma ngi xool lu mu salteele maanaam ñi koy def ba di ci jàpp ay nit. Loolu lépp dafay wane ne rek maanaam injustice bu metti moo am Sénégal. Te itam man injustice boobu ki ñu koy teg, damay wax ne toujours waruñu koo teg muy Macky Sall. Waaw, parce que moom dafa waroon a wane exemple bu rëy ci wàllu démocratie te wane wu ko. Ba noppi nag maanaam jël yoon woo xamante ne sax sénégalais bu ko xool, maanaam boo ci jaaree du baax. Parce que tey mën naa wax ne Macky Sall, bu ko temps bi maye woon, danaa jël kan mooy maanaam danaa jël Macky Sall ak ni mu bëggee koo xam ne da ngay jël sénégalais yi di leen saaga ay ndey ak di leen xas ak di leen yàq.
Ah bon?
Saa boo gisee nit koo xam ne daf koy def, du yàgg dara nga gis kooka moom ak Macky Sall am ay relation.
Ah bon?
Voilà.
Lu tax nga wax lool?
Damay njëkk tàmbali. Saa njoogu ci ku ñu wax Njoogu Wàkk Sekk.
Njoogu Wàkk Sekk, Il est midi.
Njoogu Wàkk Sekk, journal Il est midi, moom laa njëkk a xam ci ab sénégalais buy jël saaga di ko bind ci ab internet, di ko bind ci këyit di ko jaay. Muy journal Il est midi.
Njoogu Wàkk
Di saaga Idrissa Seck, di ko saaga yaay, di ko saaga baay, di saaga soxnaam, di saaga fameem, di saaga waasaw yi mbokk sax da ko doon saaga. Di bind ci internet, di ko bind ci journalam di ko jaay. Kooku Njoogu Wàkk Sekk la tudd.
Waaw.
Jamono boobu muy saaga Idrissa Seck saaga yu metti yi, ñëpp di ko ñaawlu, Macky Sall jël na ko, dugal ko ci biir cabinet di liggéey ak moom, moom Njoogu Wàkk Sekk. Booba Macky Sall mooy premier ministre. Ñu jóge ci journal, deuxième personne bi fi njëkk a ñëwaat ñu gis ko muy saaga publiquement te nëbb ko, mu ñu koy wax Souleymane Jules Diop, mooy jamonoy Skype ak Seneweb dégg-dëgg. Nga xam ne day jàpp sëriñ si, bàyyiwut kenn, bàyyiwut waa Touba, sëñ Abdou Siñoor ak sëñ Mansoor ak bàyyiwut waa Tiwaawan. Dem na ba fi dendalee saaga daanaka ak sëñ Saliou mi, Cheikh Béthio, ku mu bokkalul gis-gis saaga na la. Ba Macky Sall faloo, dafa dem ba Canada, jëli ko indi dugalaat ko ci cabinet, mu fekk fa Njoogu Wàkk Sekk, muy ñaari saagakat. Biñ doxaatee tuuti, Kaliphone ñëw.
Waaw.
Bi Kaliphone ñëwee di saaga institution yi lay saaga, moom nag gisuma ko mu saaga sëriñ, waaye gis naa ko mu saaga gendarmerie, assemblée, police, ministère yi, maanaam bépp institution bu nekk Sénégal saaga na ko. Macky Sall dem ba France, jël ko toog ak moom, def ak moom live ci même scène bi mu doon saaga institution yi, ba noppi boole ko ci partem. Kon ma nga ak ñetti saagakat.
Waaw.
Ministre yi Abdou Diouf, ministre yi Senghor, ministre yi Ablaye Wade, doo ba ci génneel benn ministre buñ ne jamono bi muy exercer ministre gi taxaw na saaga ndey publiquement. Yankhoba Diattara nekk na ministre, taxaw saaga opposition, ab opposant, tudd ko ay awraam di ko saaga publiquement, te booba ministre la. Te bi mu paree Macky da ko promouvoir, yokkalaat ko ministère am. Kon beneen saagakat a ngoog.
Waaw.
Ñu jóge ci. Barki démb def na loo xam ne moom du ma ke, maanaam askan wi wuruñu ko baal ba yowmal xayam. Mooy jël kooku ñuy wax Coura Macky. Nga xam ne da ngay xoolaat foofu sax kan mooy Macky Sall. Parce que Coura Macky dama koo seetaan fii ci 2STV, mu ne.
Waaw.
Ñu ne ko lan moo la dugal ci Macky Sall? Mu ne damaa gis Assane Diouf tijji ab Facebook di saaga Macky Sall. Man it ma tijji sama Facebook Di saaga opposition bi. Loolu maanaam ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy def. Moom Assane Diouf a ko inspiré. Assane Diouf Macky Sall lay saaga. Coura Macky askan wi lay saaga. Léegi xoolal Assane Diouf lan mooy ak mujjëm.
Waaw.
Jëlee Europe, jëlee États-Unis indi. Damm tànkam, dajj seen kër, toj néegam, yóbbu ca kaso bi, tëj ñaari yoon. Coura Macky mi nga xam ne mook Assane Diouf ñoo nuroo même li ñu doon def.
Waaw.
Coura Macky États-Unis lañ ko jëlee indi. Jox koy million mu nekk Pikine gii di ko séddale. Dugal ko Assemblée nationale mu falu nekkub député. Te ñoom ñaar ñu bokk même fonction, kii di saaga, kii di saaga. Kii nga damub tànkam tëj ci kaso bi, kii nga fal ko yóbbu ko kii. Kon Macky Sall bañul kuy saaga, mais kuy saaga askan wi la bëgg. Bañut bëggut kuy saaga, waaye ku koy saaga la bëggut. Saa booy saaga askan wi, mu jël la, parce que Coura Macky.
Waaw. Waaw.
Macky Sall man naka ngay mën a bàyyee ka ñuy wax Rama Macky, mu nekkoon ab artiste comédien bu daan ànd ak Mame Mbaye Niang mii.
Waaw.
Bu yàgg ca APR yu njëkk ya. Fan la nekk ba jëloo ko nga dugal ko ci sa liste? Bi mu Coura Macky nekk député. Adja Soda Dieng mii di woote ci rajo yi.
Waaw.
Nga xam ne 2008 2009. Ma ab restaurant ma nga jàkkaarloo woon ak place Kabou Fall ca Touba Darou Khoudoss, ma xam ko.
Waaw.
Maa ngi moom daanañ bokk benn pick-up. Di dem ci manifestation yi APR yi. Jamono boobu maa ngi ànd ak Cissé Lo. Dégg nga, booba Macky Sall bu masaan ñëw Touba, li koy topp matul 20 nit. Dégg nga ma, Adja Soda Dieng anam. Ana ñoom Modou Fall Kaala, ana ñoom Fallou Lo Sam. Ah, ana Baye Maguette Jaxate, maanaam ñi nga xam ne 2007 ba léegi ñi ngi topp sa ginnaaw di dart dart di daw.
Waaw.
Bas Diagne ñoom ak amu ci kenn koo xam ne maanaam am na dara ci Macky Sall. Benn waay boo xam ne barki démb la tijji Facebook di saaga dong. Macky Sall li mu njëkk a def mooy jël ko dalal ko ne ko gis naa liggéey bi rafet na.
Waaw.
Ci saaga si. Dégg nga.
Waaw.
Ñu jóge ca nga lijjanti ko ba ab liste boo xam ne waa APR mënuñu cee nekk. Nga jël Coura Macky dugal ko ci. Mënta falu parce que 29e la, nga fexe ba démissionné loo ay nit pour mag Coura Macky mën a dugg. Pour que rek muy saaga askan wi. Te Coura Macky, mësumaa gis man nit ku ko gën a ñàkki teggin.
Coura Macky.
Mësuma koo gis.
Dafa ñàkk teggin.
Coura Macky bàyyiwul waati waawan. Dégg nga la mu wax ma Iran naan Iran awra moo nee la toll ak.
Waaw.
Daa day dañ koy kuus ak. Naan ay daa am doom jum ëmbal ak. Jóge ca ñëw ci Mbàkke Mbàkke yi, gis naa ko mu am ay sëti sëñ Tuuba. Yum naan dañ leen ay góor jigéen lañ leen di juutal. Moo ko bërki bu yàggul dong laa gis nii mu di ko wax. Dem ca waa kër Baye Ñase di saaga ak ñoom Baye Mbaye ak ku ne mu saaga la. Ñaseen yi. Jóge ci gis naa ko fii mu jàpp Iran ndaw kii Bougane Gueye.
Waaw.
Lu ne wax na ko ko. Saaga fii Seex Ñas. Yow mii bàyyiwu la. Bàyyiwut soxay bu muy bàyyiwu ma. Ku ne gor su ne mu daggal la saagaw ndey. Macky Sall amul lenn lu muy fayee sénégalais yi lu dul jël kooku. Nga xam ne Coura mënoo wax ne maanaam ay nit la am.
Amut nit.
Amuti nit.
Amut nit.
Du Amérique la ko am, du fii la ko am.
Waaw.
Dégg nga? Mënoo wax ne influence la am wala xam-xam. Parce que Coura fecckatu bale la woon. Bale.
Da daan fecc bale.
Waaw, bale loolu dong la man kay fecc bale la daan def. Dégg nga, ak di ànd ak Badu benn góor jigéen boo xam ne moo njëkk a nekk góor jigéen ci réew mi, moom loolu la daan àndal.
Ah bon?
Moom bëkk néegu Badu la woon, foo masan fekk Badu góor jigéen, ñoom ñaar ñooy ànd.
Mook
Voilà. Mu jóge fa dem États-Unis.
Waaw.
Après nekk ci Facebook bi di saaga ndey Macky Sall, indi ko fal ko. Maanaam bu defoon enquête de moralité ci moom.
Mais yow Cheikh Bara yow.
Du ko fal.
Mais
Mais loolu lépp Macky Sall moo ñu tooñ. Képp koo xam ne APR nga nekk di sonn ci moom, amul ci yow soxla. Waaye képp koo xam ne maanaam osé nga taxaw di saaga kilifa diine yi, wala nga taxaw di saaga gor ñi nekk ci réew mi, xaritu Macky Sall nga.
Waaw.
Te ca njóogu wàkk sekk ba tey.
Waaw.
Seetlu leen képp ku mas di saaga, Macky Sall def na la ci wetam.
D'accord.
Ba noppi nag bu taxawee fii naan saaga baaxul. Loolu moom mayetuñ man comme Coura Macky, Macky Sall fal na ko fii ci assemblée bi.
Waaw.
Man Cheikh Bara moom mayetuma Macky Sall mu taxaw fii ci penc mi moom ne saaga baaxul.
D'accord. Mais Cheikh Bara yow Yaa ngi tàkkale femme boobu Coura Macky, mais moom dafa mel ni moom it fële ca 2S bàyyiwu la nga nooy de, dafa mel ni song na la, attaqué na la, raaxaale nañu ci, waaye dafa mel ni yow yaa nekkoon cible am.
maa ko ñaan. Gis nga Sanjoogu.
Waaw.
Man kooku seetaan naa ko. Awma ci moom daanaka, awma ci moom sax lu may wax ak lu may bàyyi.
Looy wax ak
parce que damaa xam ne rek saaga na Iran Ndaw, saaga Bougane, saaga Cheikh Dias mu jëkk ko. Waaye bu amee ay bokk, du ma saaga.
Du la saaga.
Waaw.
Ci lan?
Bu amee ay bokk wala mu am xam-xam wala mu am gàllaaj, man du dugg ci man.
Xanaa baatin ngay jaar ak moom?
Non, man xam nga Sanjoogu, man baatin dama ko ay butit laa ko jàppee, fa ma ko denc daa sori. Waaye man damay magum korojoj.
Magum?
Korojojoj.
Korojojoj.
Waaw, yàgg fi.
Waaw.
Maanaam Naweti daaw yàgg wi ren yi fekk ma fi. Néeg buy senn ma xàmmee ko, moo tax kuy dof doflu di réew réewlu danga ma fi bàyyi.
Ah bon?
Man gis nga Coura Macky bu dof dofloo.
Waaw.
Maanaam Pikine tëli bu mag ca puuru yaa baaba laay dem. Tàmbalee ko ca ndeyam may mun a géy, jaar ci magam ndey faatu géy, ndey faatu, jaar ci abi caatum ndeyam, ba ñëw ci Jibi Jóob fay mi jur taawam boobu doog a ñëw ci moom.
Pour yaaba Maymuna. Waaw. Waaw. Waaw.
Bis bu ma ko barke sëñ Bamba bu ma bàyyiwut, bis bu ma ko defalee benn live, Macky Sall dina ko woo dàq ko te dootu xaj Sénégal.
Waaw.
Su ko neexee nag na ma tudd ma xool.
Cheikh Bara, defal ndànk. Yow dafa mel ni yàgg Gaston sorewu leen. Yow dafa mel ni ca maamam nga dem wala ci ay kéem.
Déedéet. Saa Njoogu, man dama ne Saa Njoogu, Sénégal nii laa ko téye.
Waaw. Waaw.
Dama koo tiim comme sama loxo bi, lu la fi réer woo ma.
Ah.
Moo tax kuy réew réewlu bàyyi ba nga romb ma rek.
Ah.
Waaw. Bu bëggee rek ma dem ca turub ca may mun a géey ndeyam ba ca Pa Fodé ma yoroon yaayam.
Ah, Pa Fodé.
Ah? Waaw.
Pa Fodé.
Waaw. Ah? Ak Faat Paris.
Ah.
Faat Paris.
Pap.
Doomi ndey Faatu magam. Dofut na yem foofu rek ma yem foofu. Bis bu ma tuddee dina xam ne maa ko gën a jobbal 100 000 yoon.
Cheikh Bara, Cheikh Bara, macha Allah, Cheikh Bara wax na lu ma gëj a dégg jombal.
Waaw.
Loolu.
Saa Njóogu, ñun ay donga lañ. Xam nga gars ñi dañuy gis ñu toog nii rek ñu yaakaar ne dañoo xamul li xew.
Waaw.
Wallaay ku ma ci jël sab dossier, boo paree da nga génnum réew.
Waaye yëggee li xew. Waaw. D'accord, jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Ñu daal di continuer. Kon defe naa ne soxna sa dégg na loolu nga xamante ni bi moom la ko wax, kon moytu leen Cheikh Bara. Cheikh Bara, dañuy ñëw nag ci li nga xam ne moom la ñuy wax nemmeeku tuur Ousmane Sonko bi. Maanaam Ousmane Sonko mi ngi nemmeeku tuur, waaye dafa mel ni moom àndatut moom dong, parce que fu mu tourné gendarme yaa ngi koy olimé naan ko busum peew nu mu demee ni. Noo gisee nemmeeku tuur sa Ousmane Sonko bi ak li ci xew yëpp?
Waaw, nemmeeku tuur bi gis naa ko, am na ci lu bari loo xam ne njàngatul politique la.
Waaw.
Muy damier politique la.
Njàngatu politique. Damier moom moo am fi mu toll
Politique. Waaw, gis naa analyse yu bari dañ koy rëcc nag.
nii.
Dafa am damier bu am ci politique gu Sénégal.
Ci politique Sénégal.
Waaw.
Aywa boog ñëwal.
Damier bi première fois nag li ma gis ñu bari rate ko mooy saa Ousmane Sonko dañoo njëkkoon a wax ne dafay gënale xeet yi.
Waaw.
Joolaa ak day jël boddi konte xeet daal.
Waaw.
Boo xoolee nag nemmeeku tuuram bi, dafa ñëw rek dem ci gox yi nga xam ne fa la séeréer sa nekk. Muy Sawaal, Popenguine, yooyu yëpp ay dëkku séeréer la.
Waaw.
Kon donc dafa mel ne moom bi muy dem di nemmeeku ji dafa tànn ay mbokki séeréeram dem ci. Kon loolu dafay caché carrément étiquette bi ñu ko doon jéem a takkal naan ko da ngay jël Casamance di ko jéem a boddi ci Sénégal ak yooyu.
Liñ doon wax.
Voilà. Léegi première li tax ma wooyee ko damier nag mooy boo seetloo mag su Ousmane Sonko dafa structuré parti am.
Waaw.
Matul 2 fan 3 fan Macky Sall daan ne dafa bëgg a jaay carte parti APR yi 1,5 million.
Waaw.
Kon nga xam ne Ousmane Sonko dafa dox benn pion, Macky Sall dox benn pion.
Mu dox pion.
Pion Macky Sall boobu nag mu dox moom dama koy wax ne ko da cee juum.
Waaw.
Parce que Macky Sall dafa gëmul APR, Benno Bokk Yaakaar la gëm.
Nu mu ci juume?
Parce que bi mu yoree APR 2008 ba dem premier tour dafa far dafa bàyyi APR carrément.
Gëmut APR. Waaw.
Tey jii maa ngi lay laaj, boo toogoon taabali conseil des ministres yi Macky Sall teg, nga xam ne maanaam mi ngi ak 38 ministres.
Waaw.
Su ne woon 2011 le 23 juin bi may dem assemblée di xeexi, kan ci yéen moo ko fekkee woon?
Waaw. Waaw.
Ministre yi li ñuy bari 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 bari, bu ñaar yëkkatee du ñett wala du weesu ñett. Jàpp naa ne bu Pape Malick Ndour yëkkatee, Mame Mbaye Niang ak Birame Faye, keneen du fa yëkkati.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñëpp ci mbedd mi la leen fore.
Jeex na. Ah, da leen a for.
Waaw. Dégg nga?
Ay waay waay waay, for ministre.
Maanaam amu ci benn ministre boo xam ne dalaa juddulu ca APR.
Waaw, judduwuñ fa.
Ñoom ñëpp dañoo après lañ gur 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 daw dikk mu jël ñi mu àndaloon puus ne jël ñi teg.
Ay law dàqu lañ, ay dàqu kii, xam nga. Waaw, daw làqu lañ.
Dégg nga?
Waaw.
Léegi loolu dafay tax parti boo xamante ne 2011 ba léegi da nga koo ba fam nekk. Jékki-jékki dem ba xam ne AFP dee na, PS dee na, te bu ñuy wax Benno Bokk Yaakaar ñaari parti yooyu la.
Waaw.
Donc kon il faut nga am loo yaakaar mu léegi mu bëgg a dellusiwaat ci APR. Mais man su ma doon waa APR, buñ jaayee carte yi ba pare tamit duñ ko fal ñun.
Waaw.
Parce que dama naan ko bor du am rakk.
Ah bon?
Parce que mënuñu laa fal ñun ñu xeex ba nga falu, Moustapha Cissé Lo ñoom ak maanaam ñëpp rey seen bopp ba nga falu, nga bàyyi leen fa di jéem ak incarné Benno Bokk Yaakaar, nangu woo wax ak waa APR.
Waaw. Waaw.
Dégg nga, ñoom nekkoon d'origine APR foo ko fekk da nga koy yërëm.
Waaw.
Amuñu dara. Macky Sall faalewu leen, kenn mënu cee gis Macky Sall.
Ndeysaan.
Léegi nag nga dem a dem a dem a dem ba mandat bi jeex takk, nga bëggaat beneen mandat boo xam ne moomoo ko, bëgg naan léegi ñëwaat di falaat ma, dañuy bañ.
Waaw.
Man ba ma doon ñooma damay jaay carte yi ba man 1 million 500 ñu def congrès dàq Macky Sall parti bi.
Dàq ko parti bi.
Waaw, dàq ko, jël Mimi Touré Wala jël Amadou Ba teg ko dem.
Dàq Macky. Waaw.
Waaye buñ jëlee Macky Sall yóbbu ko, dañuy maanaam bor day am rakk daal, te bor du am rakk.
Waaw. Waaw, ndox mi de ñiy def émission ñoo waroon a naan.
Loolu laa njëkk a wax waa kii, waa kër Macky Sall.
Waaw. Waaw, jërëjëf Cheikh Bara.
Léegi nag léegi kon Macky Sall, léegi nag Macky Sall kii dox na benn pion, Sonko dox na, Sonko dox na benn pion, Macky Sall dox benn pion.
Ne man ak yow lañ bokkoon waaye waaje galgal la. Waaw. Waaw, kële kële dox na benn pion sax. Waaw.
Léegi deuxième pion bi mooy Sonko jékki-jékki na naan damay dem nemmeeku tour. Boo xoolee bi mu ko jàppee rek, da ngay gis ne journalu état yu bëri ñu ngi naan dañuy woo Sonko fan yi, dañ koy woo fan yi, dañ koy woo fan yi pour perturber ko.
Waaw. Waaw, pour perturber.
Kon donc ñoom tamit génn nañ. Boo xoolee léegi Sonko dem na, da ngay njëkk a xool Khalifa Sall biñ koy indil convocation, fan la ko fekk?
Waaw. Waaw. Fan la ko fekk?
Fekk ko Dakar.
Fu mu ko fekk?
Dafa demoon nemmeeku ji woon ay militant ca Tamba, jóge woon fa di ñëw côté Kaolack ak yooyu. Macky Sall xam ne kon kii dafa am ambition, ci la gaaw parax paraxee bindal ko plainte. Kon da ngay xam ne Macky Sall dafa am problème ak bépp opposant buy jéem a génn di jéem a am looy teg.
Di am looy teg.
Voilà. Léegi kon Sonko génn na, gendarme yi topp ko.
Waaw.
Gendarme yi nag ñaar moo ci nekk.
Muy lan?
Benn bu njëkk bi mooy mën naa am préfet ba fa nekk wala commandant bi moom moo tàmm loolu rek. Parce que Bougane Gueye dem na fi Joal, même fi Sonko demoon, mu ne ko doo dem ci quai de pêche bi te doo fi defee discours.
Waaw. Waaw.
Kon donc tey ji moom mën naa, waaw, xam nga ñoom mën naa am fi mu ne nii kenn waxu ko dara, waaye danaan bu fi Sonko duggee lëmbe ba ñibbi waxuma ko dara.
D'accord. Même gendarme bi la. Commandant. Waaw.
Macky Sall li may wax mooy ah booy xanaa Pastef nga, parce que Macky Sall moom booy nooyal mu ne la xanaa dangaa nekk Sonko di ko nëbb. Dégg nga, loolu daf koy am.
D'accord.
Léegi nag ñoom li nga ciy xoolaat tamit mooy APR amuti militant.
Amuti militant.
Waaw, parce que gis nga bu doon tane Sonko Fuuta la dem wala Fatick, militant yi APR yi ñoo koy ruubee ba police di leen àtte.
Waaw.
Boo xoolee campagne bi jàll,
Waaw.
bi waa Yewwi Askan Wi demee Fuuta dañ faa xeex xeex bu metti ba police ñëw di leen àtte.
Waaw.
Dégg nga, waaye bu fekkee ay Mbuur ak yooyu la, maanaam dañ faa amuti militant.
Waaw.
Moo tax léegi gendarme yi ñooy def rôle militant yi, ñooy ruubee. Dégg nga, mais Sonko tamit na comprendre que ne ñoom liñ bëgg mooy déstabiliser ko.
Gendarme yi ruube. Waaw. Waaw.
Waaw, Cheikh Baye Niass laay dégg mu naan bu nit ñëwee pour xeex ak yow, boo fexee ba xeexu leen yaa ko gañee.
Waaw. Waaw.
Ku jóg ne da ngay def nemmee ko tour, gars yi fexe ba soppali ko ay xeexante, même boo gañee gañe woo.
Waaw. Waaw.
Moom li am solo mooy mu nooyal, bañ leen a fekk si ci seen stratégie, parce que liñ bëgg mooy dóorante am fa, ñu fexe ba arrêté staff bi ko wër.
D'accord.
Loolu lañ bëgg, mais buñ ko may.
D'accord.
Léegi nag nañ fexe ba ñoom seen nemmee ko tour ñu wër ba def ko ba mu mat.
D'accord.
Dégg nga, loolu mooy li nga xam ne ñoom buñ ko réussir nañ lépp.
D'accord.
Dégg nga, léegi nemmeeku tour bi tamit 2008 Macky Sall, Ablaye Wade dafa yoroon ñaari xalaat, mooy yóbbu Karim Wade wala moom mu dem.
Waaw.
Karim Wade nekk candidat wala moom mu dem, muy hésité di hésité di hésité ba élection yi jege.
Waaw.
Macky Sall rocceeku dem ci àll bi, waabale fépp, ñibbisi waat toog. Ablaye Wade mujj foncé ci carte gi, ñëw fekk Macky Sall njëkk na ko ci terrain bi ba noppi.
Waaw.
Boo xoolee Macky Sall dafa yor ñaari xalaat, mooy ma teg Amadou Ba wala ma dem, di douter comme ni Ablaye Wade doon def.
Waaw.
Sonko ñëw rocceeku dem ci àll bi. Léegi Sonko tamit lan moo tax mu romb Dakar, romb Thiès, romb Tivaouane, dem ci àll bi?
Waaw.
Sonko daf ne damay for li waddoon.
Li wat doon.
Waaw, li waddoon mooy man bi ma demee gañe naa ville Thiès, gañe ville Tivaouane, gañe ville Mbour, waaye nag monde rural bi laa perte. Kon su ma jógaatee ville bi moom gañe naa ko ba pare, baal ma dem ci monde rural bi jéem ko récupérer. Macky Sall tamit boo xoolee nomination yi mu def ci ministère yi ak nomination yi mu def ci conseil des ministres ñaar yi jàll ba ñett yi jàll, da ngay xam ne moom tamit maanaam dafa xam ne li ko gars yi rawee ci ville bi moo tax ay Ablaye Diouf Sarr ak ay ñoom nu mu tuddati Abdou Karim Sall ak ñoom ñëpp problème boobu la ñu am, mooy dañoo dëkk ci ville yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Soo dëkkee ci ville bi Macky Sall soxlawu la, parce que danaan li ñu ma fi rawee mënu ma ko dab. Léegi baal ma dem, comme man doon rural bi ñoo ma doon woteel, baal ma dem gaaw may ñooña doole ñu teel ma nit ñi ba nga xam ne du ma perte ñaari yoon.
Waaw.
Léegi nag moom li mu yaakaaroon bay investir, loolu la Sonko jóg pour dem foqarti ko. Loolu moo tax doxu do nemmeeku tuur bi metti ci moom.
Waaw, waaw.
Mais dama lay wax ne saa bu ko Sonko defee ni mu ko war a defee ba wër ba ñëw toog, Macky Sall bu demee élection du génn premier tour.
Waaw. Waaw. Du ngeen premier tour.
Waaw.
Jaajëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha allah. Xam naa ni temps bi mi ngi daw jëm ci jeex.
Waaye dañuy ñëw ci point bi nga xam ne mooy soxna Mimi Touré, projet de loi bi nga xamante ni bi yenn na ko ne da koy dugal Assemblée nationale pour mbokk yi daal dootuñu ñam. Parce que tamit fal la nga fal say goro, fal say doom, say bàjjan, say rakki goro, xam nga yooyu yëpp nga xam ne moom la ñuy wax noonu di ko ruumandaat. Loolu est-ce que projet de loi Mimi Touré boobu nga xam ne moom la yenu dugal ko Assemblée nationale, est-ce que loolu baax na tamit?
Waaw, projet de loi bi nag, man li ma ciy def mooy dama koy rafetlu. Lu wuuteeg li ñëpp def.
Ah. Gars yi nee nañ loolu baaxul de.
Dama koy rafetlu. Li tax ma koy rafetlu mooy Mimi Touré dafa dugal ab projet de loi boo xam ne daf ne kenn du falu fal say mbokk. Saa Njóogu, loi bi bu ko Mimi Touré bindoon jamonoy Ablaye Wade, nit ñi dañuy nangu, dañ koy wate.
Falu fal say mbokk, waaw waaw.
Parce que dañoo wax naan Ablaye Wade dafa fal ay mbokkam.
Waaw, loolu moom waaw, ay mbokkam, waaw.
Loolu kañ la fi jógee? Dafa jeex. Jeexut di. Ba léegi nii tey la gaa yi gën a fal seeni mbokk.
Tey la waaw.
Yaa ngi dégg? Su ma jëlee rek benn nit muy tey ki nga xam ne moo yor jiite réew mi, muy Macky Sall.
Waaw. Waaw.
Fan la juddoo?
Fatick.
Fatick. Xoolal ba xam gouvernement bi, ministre yi dëkk Fatick ñoo ci ëpp wala ëpp ñu ci. Mbaye Ndiaye, Sitor Ndour, Matar Ba, dégg nga ma, Cheikh Kanté, ah, maanaam DC yi, ministre yi ñu ci baree bari, ba ci Birame Faye.
Waaw.
Maanaam DC yi ak ministre yi ñu ci bari Fatick lañ dëkk.
Waaw.
Dégg nga? Ba ci ñoom àllu Fatick boobu rek ñoo ci ëpp, parce que foofu la juddoo.
Waaw.
Bi mu juddoo Fatick, Macky Sall fan la demaat?
Fu mu demaat?
Première sortie bi mu njëkk a def ci àddunaam mooy Kaolack, mooy dafa jàng ba am ba war a dem lycée.
Waaw.
Fatick amul lycée, mu dem Kaolack ci lycée wal jooja di fa jànge ji.
Waaw.
Lycée wal jooja, xoolal ñaata nit la ñoo nga xam ne ay niti Macky Sall lañ booba ñu falu. Benn rek mooy ki nga xam ne moom du toog ci plateau di défendre Macky Sall. Du def émission di défendre Macky Sall. Amuti nit. Boo ko yebalee maire yi, boo demee élection maire yi sax, maanaam bureau de watam sax dañ koy dóor. Te teewul saa bu ñu remaniement teg ko fa.
Waaw. Muy kan?
Muy Mariama Sarr.
Mariama Sarr.
Waaw, parce que Macky Sall daa juddu 1962 ca 61 ca décembre ba, daanaka du 62. Mariama Sarr juddu 4 mars 1963. Ñoo maase benn at lañ magante, daan ànd doon ànd.
60. Ñoo doon ànd.
Daan ànd day ànd ba nekk lycée, ànd boobee ñu daan ànd bay Macky Sall faloo, daa demaat jëli ko comme ab jigéen na ma mu ñëw teg.
Ndeysaan.
Léegi bi mu jógee Fatick ca li bi mu jógee Kaolack ci lycée bi, fan ko jógee lycée fooy dem université.
Waaw.
Bi mu ñëwee université, kër ñoom bun jon la daan añee, koy commissaire John.
Waaw, université. Ah, fa la daan añee.
Waaw, kër commissaire John fii ci Fann Ok.
Ah non, waaw.
Bàyyam njëkk amub immeuble fii ci Ndakaaru. Moo tax ma ne la réew mi lu la fi laaj ma.
Ah. Ah, kon kër
Bun jonn bàyyam commissaire la, ñu koy wax commissaire John. Fann Ok ngandum immeuble.
commissaire John.
Bu ma Macky Sall déggee du ko weddi.
Waaw.
Macky Sall fa la daan dem di ko fréquenté ak di fa añee.
Di fa añ.
Ba mu fa doon añee, léegi nag affaire bi añ ba neex, añ ba neex, mu fal waa ji premier ministre.
Waaw. Déet, doone ma ceeb bee sax. Ceeb bu saf baa ko falloo.
Waaw, dégg nga, magi bun jond tamit nekkoon na député, moo doon xëccoog Moustapha Niass ca président assemblée bi te amoon 13 voix, magi bun jond la.
Waaw. Ah, assemblée. Waaw waaw.
Dégg nga, fal mu fal ko.
Waaw waaw waaw, ceeb ba la. Ay waay, Macky daa yàgg ak ceeb.
Léegi ku jógee université nooy def? Da ngay dem defi stage.
Université. Waaw.
Bi mu demee Taïba Ndiaye di def stage, ah, Taïba Ndiaye di def stage, nga xam ne léegi tey phosphate Taïba Ndiaye bi la doon defee stage 88, 80, 86, 88 côté yooyu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Booba Macky Sall Thiès la dëkk. Bu xëyee dem Taïba Ndiaye jàngi, ñibbisiwaat Thiès.
Thiès.
Kër ñoom Siré Dia la dëkkoon.
Fa la daan añee.
Biir kër ñoom Siré Dia, dama ne la wax dëkk laa wax dëkk. Bu ma déggee du ko wedd.
Waaw, ah, kon fa añ ak reer la. Dafa boole añ ak reer.
Foofa la dëkkoon, ne ca biir kër ñoom Siré Dia.
Waaw. Fa la daan añ ji reer.
Damay tooñ toujours naan Yàllaa ko dogalut, waaye soxna su jëkk ji Macky Sall foofu la naroon a dëkk, ca koñ boobee.
Ah.
Waaw, Macky Sall ndax Siré Dia bi Macky Sall léegi xam nga jaar na, juddoo na Fatick fal, dem Kaolack jàngi lycée fal fa, ñëw université añ fal, dem kër ñoom Siré Dia dëkk fa fal.
Allahu akbar. Waaw. Waaw. Ja, waaw. Waaw. Jàngi, waaw. Añ ca Dakar. Waaw. Dem fa añ reer. Añ reer.
Léegi bi ñu ci jógee, bi mu jàngee, boo jàngee ba am sa kii nu mu tuddati, ba am sa stage ak lépp, ba am liggéey, looy def? Takk soxna. Mu daa takk Marème Faye, ci la jëlee ñoom Mansour Faye.
Waaw, takk soxna. Waaw.
Macky Sall maanaam ci dundam amagul lum romb lu dul jël na loola ëndaale ko ci suñu état bi.
Ci la fayeen ya dugg. Waaw.
Waaw, ceeb bu neex sax boo ko joxee bu paree ne ana xale yi, ñëw leen ma fal leen.
Waaw.
Dégg nga ma?
Waaw. Macha Allah.
Ministre yi sax dama lay wax ne Mimi Touré bu ma ko gisoon daa ko naan nañ ci boole waale sab coiffeur sax bu mënee wat nga ne ko kaay bokk.
Waaw. Boole waale lan?
Bari na, dama ne la kay bu bari na ñoo xam ne ministre yoo xam ne fii 38 ministres yi waru Macky Sall kenn sëqalu ci bopp.
Dañ koy lool. Waaw. Waaw.
Xam nga ñoom ñëpp ay watu.
Ah bon, kon ñoom ana coiffeur yi nga ne?
Bari na ci coiffeur yoo xam ne tey bu ko temps bi mayee woon, ñoom ñëpp ñenn ñaa ngi port, ñenn ñaa ngi aéroport gii di fayeeku.
Waaw. Waaw.
Dégg nga? Te wat ministre dong la ñuy def.
Waaw.
Ñenn ñi seeni tailleur a ngi ci biir gouvernement bi.
Wat ministre?
Mimi li mu wax dëgg la, dañ ko war a watee. Te bu doon jamono yi Wàdd, opposition bi nangu. Lan moo tax ñu ñëw ba jamono yi Macky mu gën a tullee ñaay, ñu bëgg cee teg loxo?
D'accord. Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, macha Allah. Dafa mel ni waxtu wi daal dinay jeex. Cheikh Bara, am na loo xam ni bii kat waroon nga cee ñëw, waaye waxtu wi dab nañu.
Baax na, Ñetti point yooyu baax na.
Kon fi mu toll nii Cheikh Bara jox ñu li nga xamante ne bi moom mooy programme bi ñu daal di tëj parce que waxtu bi dab nañu. Macky Sall fu mu añee jël ministre. Waroon naa añ suñu kër.
Tey kii bi sax, maanaam fajum cosaan bi, daanaka dama koy defaat rek Ousmane Sonko.
Fajum cosaan.
Waaw.
Cheikh Bara, temps bi jeex na la lañ la wax.
Fajum cosaan kii bi laa wax de, maanaam liñ ci war a teg. Mooy damaa bëggoon daal Wa ñaanal Yàlla sénégalais yi.
pour nga tëj, waaw. Waaw.
Ousmane Sonko, ñu koy defal dog. 50 bismillahi rahmaani rahim ku ko man.
Loolu ndigal ngay joxe wala?
Non, waaw, damay joxe ndigal, waaw. Ku ko man rek laa wax de. Parce que ñi ko bëgg a ñaanal bari na.
Waaw, lu tax loolu?
Non, damaa xam nga boo doon gis gëstu ci wàllu baatin. Mu dañ koy njabar ay njabar yu tegaloo yu bari, ay misil yu baree baree bari.
Dañ koy Ñeneen koy njabar.
yoo xam ne dañ ko koy teg. Waaw, xam nga ko, bari na daal, njabar gi bari na. Waaw. Dégg nga?
Waaw.
Waaw. Boo doon da ngay xool ci baatin, da ngay gis misil yi moom fu ne lay jógee. Waaye nag Yàlla may na ko nit ñoo xam ne dañuy taxaw di kar misil yi.
Di kar misil.
Waaw, di weq misil yi. Temps yi rek am na benn misil bu ma ci weq, am na fa mu dal.
Yow mi?
Waaw.
Weq nga ci?
Waaw, del xool rek, am na misil boo xam ne nii léegi am na waajum dal ci cuukal bi.
Ah. Misil.
Dina am lu ko dal. Ma ne ku ñaan ku xëy daal.
Waaw Cheikh Bara, joxel programme bi. Misil bu dee da ngay weq misil.
50 basmala.
Moytul misil yi mooy.
50 basmala.
Waaw, 50 basmala.
Nga ñaanal ko Yàlla. Musal ko ci noon. Ak ayu noon.
Cheikh Bara, temps bi jeex na.
Ak njabar ak ayu njabar.
Temps bi jeex na.
Waaw, léegi nag kon loolu moom lu may joxe la, lu ma ñor la nag, parce que man am na lu ma ci xam lu bëree bëree bëri loo xamante ne sénégalais yi rek ñoo ko mën a dimbali daal kooku noonu.
Waaw,
léegi bu ko defee maa ngi ñaan ci loolu nag, du analyse bi sëriñ bee ko wax, dégg nga, sëñ Baara, balaa ñu naan sëñ Baara day analyser di joxe dog.
Waaw.
Waaw, analyse bi wax naa ko ba pare. Lii ma wax nag sëñ Baara Ndiaye moo ko wax. Cheikh Baara Ndiaye ñaankat sëriñ borom mi wér di ñaan, dégg nga.
Temps bi jeex na.
Waaw, damay leeralaale rek, gars yi dañ ma damaa xam gars yi dañuy bàyyi ba loolu ñu bëgg a def loolu atu naan day analyser di wax Sonko nangam.
Waaw, c'est bon.
Léegi nag bu dee affaire ñaan gi, suba ajjuma ñu ngi Tëngéej, cité sëñ Mansour, terminus 48 bi. Boori kër Pape Ndiaye Coppet. Ku fa ñëw rek boo laajtee kër sëñ Baara Ndiaye dinañ ñu gis. Affaire hémorroïde, affaire siti, affaire asthme ak sangat ubbiku bayre, affaire jaaro ndomba yëpp loo waay soxla rek ba suba boo ñëwee danañ ko da ñu fekk foofu. Bu dee samedi bi ak dimanche bi ñu ngi ginnaaw école Madieye Sall. Lundi bi ci la ñuy faj affaire rab. Mooy rab yi dañ koy faj ci benn fan. Boo ñëwee ci même jour ñu faj na nga wér.
Incha allah.
Boo ñëwee incha allahu da ngay woote nag ne damaa bëgg a bokk ci journée lundi bi, ñu jox la date bi ngay ñëw. Boo ñëwee bu soobee Yàlla ci bis bi ñu fajal la ko nga dem.
D'accord.
Mardi, mercredi, jeudi tamit ñu ngi asalem 2 ci ginnaaw école Madieye Sall. Bu dee fajum hémorroïde ak siti ak yokku ngóora, am na Touba ca Guédé Bousso, wetu kër sëñ Bass Abdou Khadir. Cabinet bi am na foofu, sama garab yi ñu ngi foofu. Am na Mbuur ca Osan Mbuur ba.
Waaw.
Am na Thiès tamit. Képp ku woote rek ci numéro yi ne damaa am nekk Thiès bëggoon garab yi, danañ la jox numéro bi ngay woote.
Incha allah.
Wasalaam.
Jërëjëf. Numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Sadio faj ci kàttanu borom subhaanahu wa taala léegi nga yàngo.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal Alaaji Sandiogou Mbengue ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Nga nuyu ñu soxna kate xale yi, waaye di ci ziar bu baax a baax sunu gaay yi, ñoom Baye Mbaye, Cheikhouna ak Baye yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak Omar Bun Xataab so waaji aussi maa ngi lay nuyu di la ziar. Ayca, ñu daal di dem jëli publicité yi.
Ngir jot.